Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, TEKTAL espace TV, TEKTAL TV espace Sénégal. Abonné leen ci YouTube bi Tektal TV, page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Bébé Dieyna bu TikTok leen invité muy wax jaar-jaaram ak tamit fi mu jaar yépp. Yow mas nga jaar ci liggéey wala am jàng rek nga mas a nekk?
Liggéey non, mais doon naa def sama propre business.
Business. Doon naa ko def moo dem ko bàyyi dañ la téye wala?
Non, même pas ça, dinaa ko commencé.
Yaa ngi ci ba léegi?
Dina dama arrêté woon, mais dinaa ko commencé waat incha Allah.
Lu tax nga arrêté woon? Wala dëkk bi triant yu bari yi fi nekk doon
Waaw, dañ lay leb.
Bañ la fay.
Seen làmmiñ yu neex yi suñu ñëwee, ay yow, fin du mois, semaine bi dugg na fii, génn fii, naa la fay. Semaine bi naa la fay. Da ngeen leen di woo, ñu la naan damaa dem fii, fekk boo demee seen kër fekk leen fa.
Kon daal di leen wax ne ku yore bor, kuy leb del fay. Ku yore bor bul xaar ñu fayeeku la. Ku war a fayeeku tamit teyel, parce que kii leb bu waxee dëgg rek, kii leblee bañ a soxor rek, jàmm ma naam. Mais yore bor xaar ban fayeeku la ko, baadoo rek koy def. Fayeeku bor tamit léeg-léeg baadoo la di ko def. Mais li ëpp solo mooy kii fayeeku amul problème, mais kii leb na wax lu nar, na wax dëgg te xam ne buñ la rusee fayeeku tamit nga am xel dem fayeeku ji, buñ la fàttee nga dem fay ji, yépp nga di ko def. Parce que bari na ñuy liggéey ñoo xam ne que seen liggéey boobu, business boobu continué wu ndax lebkat yi, te surtout jigéen ak mbokku jigéenam yi. Te la ngay seen ku leb tuuti mu doon sens interdit, boo amee njëriñ foofu sax dootu fa mën a dem. Loolu dara àddina jaru ko. Nit da ngaa war a di fay bor firi, di wax dëgg, nekk en l'aise quoi. Waaw, loolu dafa baax pour société bi mën a avancer quoi. Mais di leb di bañ a fay, di teggi mbedd ak bañ a jël téléphone ak di filtrer numéro yooyu, dara jaru. Fay bor ko gën a wóor. Ku yoreel Bébé Dieyna na ko fay. Bébé Dieyna, léegi mu des nag, mën nga togg?
Naa togg, waaw.
Ban togg nga gën a ay?
Man.
Ban mooy sa plat?
Moom nag ceeb nag du sama plat de. Ay.
Lekk capverdien yi nga bëgg?
Non.
Ban mooy sa plat bi nga dàq togg léegi?
Ñoo dàq togg ay sauce yooyu, ay naa si. Mun naa ceeb.
Tabaski moom ku mën a togg soos moom bu koy wax mu wàcc na, waaw.
Mun naa ceeb di.
Mën nga ceeb?
Mun naa ceeb, mun naa liggéey jigéen daal.
Liggéey jigéen. Waaw, macha Allah.
Waaw.
Loolu moom la ñuy bàkkee jigéen quoi, liggéey jigéen yëpp. Mën nga togg laax bi sax.
Xaw ma loolu.
Laax caaxaan na.
Xaw ma loolu.
Xamoo leen. Te mën nga togg ñala yooyu yëpp xam.
Xaw ma loolu.
Mën nga togg rôti?
Luy loolu?
Ah non, mën nga togg yéen xam yii moom mën na ko bañ a xam. Kon daal yow tabaski mas na ñëw sa far ñawal la kii yére boobu ñuy wax ñàkk ak soie am yooyu doo ko sol.
Doo ma bàyyi.
Bébé Dieyna, Bébé Dieyna, yow mas nga def à part Dakar ci région yi, mas nga fi dem fenn dund fa?
Dund fa, toog fa.
Nekk fa rek, ban région nga mas a dem ci Sénégal?
Toog fa wala dem fa?
Wala dem fa rek, dem fa.
Dem naa Kaolack, Mbour, Thiès.
Thiès. Touba.
Ak Touba.
Da ngay màggal?
Chaque année.
Chaque année. Fooy daal?
Ñun ñooy dal fe héliport.
Yéen ay ñan?
Ñun ñooy ñan?
Waaw, dama ne ndax da ngay màggali, fooy dal, nga dem aéroport, ma ne leen ñun ñoo ngi dal, may laaj yéen.
Héliport la ñuy dal.
Ah, seen waa kër quoi. Héliport, ok. Bébé Dieyna, di nga dem gàmm?
Benn yoon laa dem gàmmu.
Tiwaawan. Mos nga dem Medina Baye Kaolack gàmm?
Non, mosuma fa dem.
Di nga seetaan football?
Wax de temps en temps.
Xam nga Sadio Mané?
Xam naa ko kay.
Fan lay football?
Xaw ma ko.
Xam nga fu mu football?
Ah, xaw ma fu muy football.
Mais xam nga Sénégal? Xam nga ni def football Sénégal, ban numéro lay takk?
Xaw ma numéro, man sama mag dafay football, lijjantiw ma sax li muy kii.
Sama yow daal ci looy nekk boobu moo jotul te dara looy seetaan ay film wala looy nekk? Parce que nit moom bu dul nekk ci lii rek am na ci leneen lu mu nekk.
Sama téléphone laay nekk.
Série ngay seetaan wala?
Série, man TikTok laay nekk, Instagram.
Di nga seetaan Pod et Marichou?
Dinaa ko seetaan, mais man yooyu man déggoo ma de télé.
Waaw.
Sama néeg. Sama yaay moom moo koy mooy tax télé bi tàkk, bu dee man rek du tàkk.
Waaw, mais déet, yii daw ci télé bi yëpp mi ngi ci net bi, ay Wiri Wiri, ay Golden, ay Maîtresse ay yooyu di nga ko seetaan wala am yooyu yëpp soo yoon nekk?
Dinaa ko seetaan kay, mais su ma genre ma wéet nii toog am lu ma def, mun naa jël dugg YouTube seetaan ko vite fait.
Basket nag di nga ko seetaan?
Basket non, ay catch daal naa ko seetaan, ay catch. Xam nga catch?
Moom basket moom.
Ma ne xam nga catch laa.
Xam nga ko, xam nga kay si moom loolu moom xam, mais basket kon xam nga Yacine Diop yëpp quoi.
Xam naa Yacine Diop, ay Lalla.
Tennis nag di nga ko seetaan?
Non.
Yow ban sport ngay def? Doo sport?
Du may sport. May sport.
Doo sport ak jigéen ñi temps yi ñu jëlee entraînement quoi.
Sport de école moom may boole ak moom.
École. Sinon sa yoon nekku ci.
May sport.
Di nga nelaw ngoon?
Dinaa nelaw ngoon bu baax.
Gëm nga, xam nga luy faru rab ak coro rab? Ah, rab jàpp la doo.
Ah, xaw ma ndax jàpp ma ne nag, xaw ma ndax jàpp na moom déet.
Ah, bébé Dieyna TikTok léegi Fa Aïdara, ban TikTok am moo la gën a marqué, boo xam ne que bii da lay daaneel carrément boo koy seetaan?
Fa Sidi Diop.
Sidi Diop ban? Sidi bi mu def ci Sidi Diop?
Waaw.
Ban Sidi ñëw na? Boobu da la neex quoi.
Dafa réew.
Fa Aïdara da nga ko jàppe kañ xaw ma bi ñu waxee moom ba léegi da ngay ree rek.
Waaw, mënuma ko muñ faa. Mënuma ko muñ, dafa réew faa, dafa réew, ñàkk kersa, dafa réew, dafa réew.
Dafa réew ba sus quoi.
Waaw, dafa réew ba xam ne dafa réew moom ci boppam waaw, mais du nitu dara, nit ku baax la nag waaw.
Nit ku baax la.
Ñoom ñëpp nag nit yu ay nit yu baax lañu, bien, amuñu benn problème, ñoom ñëpp ñuy TikTok.
Léegi Thierno Gningue, ban moo la marqué ci moom?
Thierno daal, vidéo am na vidéo bu mu doon def ci weeru koor bi naan jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen xëdd, je sais pas. Waaw, jóg leen waay, mu taxaw teg tànk bi nii rek naan ko nii. Thierno dafa soo.
Defaat ni mu ko defee woon, nu mu demee tànk bi?
Mënuma ko.
Léegi ak kanam nga waxaatoon sànq ci waa.
Adash.
Waaw, kooku boobu bu la ban moo la gën a marqué ci moom?
Bu muy toppandoo Fatou Law.
Mi toppandoo Fatou Law.
Dama jooy daal, dama jooy. Soo gisee sama bët yi xam dama jooy. Kay defee.
Kii nag Njaga Jaga, ban moo la marqué si moom?
Njaga am na benn TikTok boo xam ne loolu A E rek ngay wax, mais loolu genre dangay yor ndox ak xale, loolu nga koy defee, boobu du ko doon defee.
Léegi sa kii bi tamit nan nga ko mën nga ko def sa Pawlish Mbaye ak wax dof quoi, boobu tamit jàll.
Boobu.
Yow sa Pawlish Mbaye, lan ngay def, lan ngay liggéey mu waxi dof?
Waxi dof def naa ko.
Ok Pawlish, léegi lan mooy sa métier? Loolu laa la doon.
Waxi dof kese.
Pawlish, waxi dof métier la.
Ci la amee oto yi, ci la amee ay gel.
Waaw, justement looloo jaaxal nit ñi, si ngay am ay gel.
Waaw.
Ñaata gel nga am?
14.
14 yu yëpp yaa ngi jënd ak ñoom?
Ah.
Ñoom xam nañ ne 14 lañ.
Damaa bëgg moo duñ dem fenn.
Lan lañ la toppee?
Waxi dof kese.
Ah, kan mooy sa artiste? Looy déglu, maanaam Wally ngay déglu wala américain yi ngay déglu?
Man ñëpp laay déglu.
Ñëpp ngay déglu.
Ñëpp laay déglu, dinaa déglu mbalax, dinaa déglu américain, rappeur français.
Di nga déglu Dip?
Dinaa déglu Dip.
Rappeur yi, kan moo ci sa rappeur?
Dip.
Dip. Mbalax maa ni boo waxee Wally, Sidi Diop.
Déedéet, dafa fa dugg.
Boo waxee Sidi Diop, waaw, foofu day coow.
Waaw.
Jàngkat yi, kan moo sa jàngkat?
Jàngkat.
Waaw, moom xamoo leen moom.
Ñoogu ñoogu.
Ñëw affaire, ñëw affaire, ok.